Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi amati mbégte ak bànneex di teewaat fii ñu baaxoo di teewee ci seen studio Rafah TV. Niñ ko faral di defee itam ci seen émission bu mag bi di Sunu Gan, ginnaaw ba mu bëree ab diir, mu tàmbaliwaat nag, incha Allah, fas yéene amalaat jotaay yi comme niñ ko baaxoo di defee. Waaye itam li ñuy war a waxtaane tey, xam ngeen ko mbokk yi, bu ngeen gisee jëmm ji nga xam ne tey moom la ñu dalal, Sëriñ Mame Balla Gueye ca Daaru Salaam, ngeen xam ne daara ci lañ fas yéene jëmalaat suñuy kàddu, waxtaane waat daara, waaye waxtaane waat itam li nga xamante ni amuñu lu dul moom, tem doon itam lenn ci li nga xam ne mën naa waral solution am ci jafe-jafe yi nga xamante ni société sénégalaise mi ngi koy dund. Sëñ Mame Balla, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziyaare la bu baax, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak suñu bokki téléspectateur.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Cheikh Mourtala, ñu ngi lay fay nuyoo, di la siyaare baax, di siyaare mbooleem ñoo xam ni ñiy bàyyi xel Rafah TV ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara. Di jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla gën ko yàggal loolu te wéral ko. Di ko ñaanal mbooleem xulafaaw yi nga xam ni ñoo ngi ci biir Sénégal ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ko dalikaat ñooy taxawu daara. Te gide si xaban Sëñ Fallu bi nga xam ne moom la Sëriñ Mourtala, Sëriñ Mountakha jox jëmmi daara ak li ci aju, ñu ngi koy siyaare baax. Di ñaanal baax magam Cheikh Mamor, di ku baax am ci daara. Yàlla gën a yokk yi leeram, gën ko wanalee gaa yi baax yi. Sëñ Ibrahima, Sëñ Mourtala, loolu mooy kàddu Sëñ Abdou Lahad, naaw.
Sëñ Abdou Lahad. Xam naa Mourtala bi nga jàkkaarlool tax na ngay juumee sama tur, ndax sama tur xam naa ne moo dàq Mourtala. Jërëjëf sëñ Mame Balla, ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax yaakaar naa bu ñu dee wax tey daara, tey day naan mooy sëriñ daara bi jiitu ci sëriñ daara yi.
Ci li wér, ci li wér.
Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu ak di ziar mboolem sëriñ daara yi. Di nuyu itam sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha teg mbiri daara yi ci dëkk bi ci loxoom, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal, comme ni nga ko waxee, sëriñ Mamor moom Cheikh Ahmadou Fadal mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku yàgg bay waar la ci daara. Di ñaan suñu borom yeesal yërmande ci kawam te dotti ko ay xéewal bu baax foofee mu nekk ca barzaq. Sëñ Mame Balla, dañuy sóobu ci biir waxtaan wi. Tey daara lañ bëgg a waxtaane. Daara nag dafa doon lu yaatu, lu mat a waxtaane. Buñ bëggoon a tàmbalee waxtaan wi ci xamle wala ñu fàttaliwaat objectif yi nga xam ne moom la daara am ci jëmm ji nga xam ne dañ ko yut, ndaw liñ ko yut, yenn saa yi ñu boole ko koy kàddu ay yaxam laa la laaj, ban objectif la daara di xaar ci xale boobu nga xam ne moom lañ ko jox?
Sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Objectif yi daara bari na lool, waaye bokk na ci taskiyatu nafs, fas yéene maanaam xale bi mu yar ko ba mel ni Yàlla bëgg jaam bi mel ni. Barab boobu nga xam ne mooy daara nag, ku ne xam na ni dafa am cosaan. Daaru Arqam, ku ne xam na ne mooy première daara ci islam. Fekk dafa doon jàngale ñu daan jàngale saxaaba yeeg ñu daan jàngal. Waaye boo ko ne jubluwaay yi fexe ba nit ki risaala bi Yàlla bi, alxuraanu karim, mën a àgg ci xale bi, àggin wax dana ko mën a jëfandiku, nekk ku sell koo xam ni day nekk insaan kaamil boo xam ni day mel ni Yàlla bëgg nit ko mel ni. Ci gëm Yàlla, aqida bu dëgër, yar ko ba mu xam boppam, ginnaaw am xamee boroomam, waaye xam ay muamalaat yu muy jëflante doomu aadama yi. Loolu bokk na ci yi nga xam ne mooy objectif daara, tàggat doomu aadama ba mën a maneeg boroomam. Ndax nit ki léeg-léeg mën naa nekk nit te du maneeg boroomam. Mën naa xëy daw ba kilomètres yu baree baree bari, moo gën a yomb ci moom julli ñaari rakk.
Te fekk daara jaar na ci moom.
Fekk daara jaar na ci moom wala jaaru ci moom.
Jaarul ci moom.
Nit ki fekkee daara jaar na ci moom, day ñeme wéet di jaamu boroomam, day mën a wéet, day ñeme wéet ngir am teraangay boppam, day mën a ñeme kasalikaat askanu doomu aadama yi wala doomu aadama yi li ñu seen intérêt da ciy dox jëm ci. Kon lay defal maam nga nekk di ko wax da ngay mën a nekk sa borom, di jaamu sa borom, di man sa yittey bopp nga mën cee taxaw. Waaye mën a tax ci masaalix yi nga xam ne doomu aadama yëpp ñoo ko mook, muy intérêt doomu aadama
Maanaam su ma ko déggee mooy insaan kaamil, mooy nit ku mat.
Ku mat.
Koo xam ne diggam ak boroomam day fexe ba góorgóorlu ca kéemtalaay kàttanam. Waaye du fàtte itam diggam ak Moromam yi nga xam ne ñoom lay dëkk ak.
Ak intérêt doomu aadama yi Dend bi.
ak intérêt doomu aadama.
Kooku nag mooy ki nga xam ne moom la daaray tàggat. Yéen tamit ko xam ne daal Arqam fa tàggatee saxaaba yi bay maneeg seen boroom, maneeg seen bopp, maneeg seeni moroom. Xam boo léegi bu jëfee nga xam ne nit jëf na.
Nit jëf na.
Ku gëm Yàlla jëf na, jëf gi day matale Sëñ Abdou Lahad boobaa. Moom du nekk koo xam day nekk ananiya, boppam rek moo ko ñor, déedéet. Boobaa day xam boppam, xam boroomam, waaye jéem nit ñi.
Di dox ci intérêt général.
Nafal mutaaddi lay bàyyi xel, njëriñ lu yaatu, pas njëriñ loo xam ne nekk naful laasim.
Njëriñu boppam.
Boo ko dañuy daara produire boo da nga ci ñëw sax mën naa am. Seen njëriñ day yaatu.
Day yaatu.
Dañuy bàyyi xel adduna bépp, dañuy bàyyi xel. Li ñu yëg la ñuy yëgal seen moroom.
Kon su ma la déggee itam dafay mel ne ba léegi tuddagoo ko. Muy talxiinul Qur'an, sala rek baati alquran nga mokkal ko. Dafay mel ne ñun ñii koo ci daboon ne ko lan mooy objectif yi daara, danaan la fexe ba xale bi mokkal alquran. Loolu yaakaar naa ne tuddagoo ko wala dafay ñëw ci.
Loolu dana ci ñëw, loolu benn wasila la ci. Wasila waaye nekkul xaaya bi.
Ah, wasila la, jumtukaay la.
Jumtukaay, waaye xaaya bi mooy nga mëneeg sa boroom, mëneeg sa bopp, mëneeg mbindeef Yàlla yi. Doo tooñ sa bopp, doo tooñ sa moroom. Doo tooñ sa bopp mooy def loo tax boo léegi Yàlla daf lay jéppi. Doo tooñ sa moroom mi kasaalikaat, waaye doo tooñ sa boroom booba.
Doo tooñ sa boroom.
Waaye talxiin bi moo ci gën a néew seeb laxaat. Mooy Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa boo ko ne ñu gën a xam objectif daara moom ko baax. Fexe na ba talxiin boobu ñu yaakaar ne mooy daara.
Sagi.
Sagi. Moom da koy weddi. Fexe ba cër yi mëneeg seen boroom, mën a jaamu Yàlla. Nee naa am na koo xam tey jii daw 10 kilomètre moo ko gënal julli ñaar raaka, ndax tëmmul cër yi, tëmmul toog ak boroomam, jotaay ngir boroomam ak man jalsa lillaahi tëmmu ko. Daara dafa la defal noo def nga mel noo xam ni da ngay mën a def ay jalasaat ngir lan munaajaat sa boroom. Da la def, da la may nga mënee sa bopp, xam sa li war sa bopp nga nekk ci. Ndax alkayisu man arifa nafsa. Ku ñëw dëgg, intellectuel dëgg mooy koo xam ni daa xam boppam. Daa da yar ci yooyu nga nekk koo xam da ngay mëneeg sa borom di jaamu Yàlla ci kem sa kem lay kàttan.
Kon daal loolu mooy firi. Wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira.
Wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana ilayk.
Macha Allah.
Loolu mooy dëgg dëgg daal, waaye talxiin bi benn rek ma benn koñ la ci, waaye nekkul ni mooy raay boobu.
Léegi ñëwoon ñu ci objectif yi ginnaaw alquran, nga xam ne mooy premier objectif su ma juumut. Yan moyen sax laa bëgg a wax lay utiliser ngir mën a am loolu mu bëgg?
Yooyu nag yi mu ci utilisé dëgg-dëgg dama bi ci njëkk mooy xale bi da nga koy jàngal alxuraanu karim, mu jàng alfaasi.
Baat yi.
Waaye da nga koy jëfe, nga koy sanak muy jéem a jëfandikoo li baat yi wax. Bu julli jotee na julli ci waxtu, bu woor jotee nay woor, asaka jotee na asaka. Waaye gis nga xamal ne ko aj Màkka de àggoo ci, waaye boo ci àggee man koot war nga koo def. Waaye na leer na li nga yéene sa bopp, da nga ko yéene mboolee mbindeef yi. Loo bañ mu dal la, bu ko yéene jullit. Te loo amee kasalikaat da nga ko jéem bokk doomu aadama yi.
Macha Allah.
Tey bu tooñ kenn nit, te koo tooñ it boo ko mënee baal, baal ko.
Loolu mooy dégg alxuraan.
Mooy dégg alxuraan. Xam yooyu la xale bu saagaa nga ne ko déedéet, saaga dañ koy tere. Yàlla wax na ni di leen wax lu baax.
Xuli naasi xusna.
Xusna.
Est-ce que
Boo ko yaree ci côté boobu nag mooy war a alxuraan ji boobaa mooy ànd ak xale bi risaala bi. Te boobaa yuballighuuna risaalaatillaahi wa yaxshawnahu wa laa yaxshawna ahadan illa Allah. Xam boobaa dañuy bàyyi xel Yàlla, dañuy yëg Yàlla boobaa day àggalee mis xale yi jàng alxuraan waaye di ko jëfee. Ndax saxaaba yi ñu daan def, daawuñu jàng benn laaya sëb laxaat te xamuñu la li ci Yàlla wax door a jàll. Xale yi moom bu ñu ko mënta xam it maanaam maanaa ci biir maanaa, dañ ko jéem a xam maanaam ci pratique bi boobaa.
Ñu tatbiix ko.
Ñu koy tatbiix waaw, di ko pratique boobaa.
Léegi nag dongo bi nga xamante ni dañ koy jàngal, dañoo yem rek ci jàngal ko baati alxuraan yi, te méthode bii nga wax ni egguñ ci ak moom, su boobaa ban résultat lay mën a am?
Ba mu indi conséquences yi am ci daara lu bare ba Sëñ Tuubaa da ko dàq. Xale mën naa jàng ba àggal du xam benn baat ci wàllu alxuraan gi, du xam leen lu war a jëfandikoo. Dañ ko ilzaam rek ci mokk alxuraanu karim. Kooku si la daanaka maanaam inconvénients yi am ci donga daara yi bari, loolu moo ko waral. Jàng ba Baqara wala ba Faate ba Naas man koo tari te xamoo dara dara ci téere bi. Daw ñu la jéem a tatbiix loo, appliqué loo maam jëmi li ngay jàng. Bu baax moo indi maanaam problème bi am ci dëgg-dëgg. Donga yi dañuy jàng yaakaar lii moom dafa nekk lu ñuy jàng ne, waaye nekkul, amul ay maanaa yum làmboo. Loolu Sëñ Tuubaa ko dindi woon. Xale da nga koy jéem a jàngal di ko xamal ne ko léeg-léeg ba li di gis nga wàññi sax, léeg-léeg wàññi. Kala ko doon naa benn ñaar, mu ne ko dee neel qul huwal allahu ahad.
Ndeysaan.
Allahu juróom a ngi noonu. Xamal ne ko maam looy def loolu daa war a am njariñ.
Xale bi ko xam warut a jàng alxuraan mu àggal nii rek, xamul lu muy jëfandikoo ci wàllu diine. Xamul même alxuraan léeg-léegi baat li muy wax, loolu baaxul sëñ Abdou Lahad. Loolu kasaalika par ma day waral léeg-léeg xale yi bare bare bu ñu jàng alxuraan pare manqué lu bare bare, donte am nañ gànjar, am nañ or, waaye fi nafsi waxti am na luñ manqué loo xam ni kay doon jàngal bu doon jéemee teete ndànk-ndànk, dana dimbali leen.
Su boobaa muamalaat muy jëflante gi day des.
Day des.
Tatbiix arkaan itam day des.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
Dañ koy moo ko pare duñu romb duñ ko nuyu. Dañuy saaga, dañuy wax lu leen neex.
Te fekk
duñ julli sax, boo xam ñoom duñ julli boole. Loolu kon day mel ni leen jox alvaas rek te joxuñu leen maanaam jëmi maanaa yi, te lu amul solo boo seeblaat.
Ah, macha Allah, lu am solo la wax ni muy jafe-jafe yi nga xamante ni xëy na dana dab donga bi nga xam ne dañoo yam rek ci saa ko ay maanaa yi arab, ay baati alquran. Xëy na lu am solo la, ndax ab dënn moom bu ci alquran nekkee, loolu dara gënu koo rëy. Waaye nag bu ca boolee nag di jëfe nag la muy jàng, day gën a am solo. Sëñ Mame Balla, mu mel ni ki jamono ji ñuy àddu, daara bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Xam naa ne du ñàkk nga ñamal ñu ci, cofal ñu ci lenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey jii buñ ko doon teg ci taabal daneen lii jafe-jafe la daara nga koy dund, lii jafe-jafe la daara nga koy dund, lii jafe-jafe la daara nga koy dund.
Cheikh Abdou Lahad, jafe-jafe yi masaakilu daara bari na lool. Bokk na ci jafe-jafe yi gën a bari ci daara moom nit ñi dañ koo seetaan. Dañu yaakaar ni daara, seen daara bi ubbi daaraam rek moom daara ji moom képp. Te loolu moo indi mboolem problème yi am ci biir daara.
Bàyyi ko daara ji.
Waaw, bàyyi ko daara ji, waaw. Day war a jàpp ni daara barabu Yàlla la. Fii buyuutin adina Allahu an turfaa wa yuzkara fiihaa ismuhu. Yàlla daa tagg bayit yooyu, maam jëmmi buyut yooyu, kër yooyu noonu, te kër yooyu mënoo ci génne daara. Ndax daara mooy régler problème mu jumaa ji ak jàkka ji. Kon nag Yàlla bi mu waxee maam néeg yi nga xam dañ fiy tudd turu Yàlla. Yàlla ne nañ ko yëkkati tabax ko, di fa tudd turu Yàlla, di ko fa sàbbaal. Dara gënu cee màgg daara ji ñuy formé imaam ak waa jàkka ji. Jàkka jooju bu daara jooju bu nit ñi jàppee si daara bi rek moo ko moom, mooy waral problème yi bari. Seetaan yi, seetaan googu mooy waral problème yi bari ba day posé ci biir daara. Ndax sëñ daara bi mën naa moo ci gën a néewle, te moom moomu dong ngay fay yay jàng ci alxuraan ji, moomu daara ji, moomu xale jëmmi doomu asxaas yi fay jàng, moomu leen. Ñetti Yàlla lañ, njabootu Yàlla, yàllullah lañ. Barab bi barabu sa borom la, téere bi téere bi Yàlla la. Kon nit ñi dañoo war a jàpp ni ñoom ñoo moom daara. Daara daa am lu muy ma indi doomu aadama bi ci kaw suuf. Daara yonent wax nañ saa yu Yàlla gisee caaxaan yi bari, coow yi bari, wala mooy Yàlla yi yëpp bari, di nduru ndurul tubaab yi bari, saa yu meree rek bu gisee donga yi jàng ci biir daara yi guddeeg bëccëg, day bàyyi meram moom sa borom.
Moo koy giifal.
Moo koy giifal. Kon daara kon pour ñëpp la boo xoolee kon. Ñi ko war nañoo xam ne kon daara ñëpp ko bokk.
Kon ab koñ war nañoo toog ba mu yàgg ñu seetlu ne ñun suñ koñ bi amul daara, ñu mànkoo ngir taxawal fa daara.
Ci di wér, Sëñ Tuubaa wax na ko Njaaréem, waxoon na ko Njaaréem, Saalum Saalum bu tuxu woon Njaaréem dem Saalum dëkkam ba mu jógee woon, ngir Njaaréem mën naa xaw a metti ci yow, mu daal dem Njaaréem. Si mi naa ne ana daara gi nekkoon fii, ñu ne ko moom daa ñibbiwaat Saalum. Mu ne bu ngeen xamul li mu leen doon jariñ ci koñ bi ne ci gàdd gi, koñ bi Sëñ Tuubaa di wax gàdd, koñ sax gàdd lay wax, koñ bi li mu leen doon jariñ ci gàdd bi, kon ngeen bàyyi mu tuxuwaat. Ndax am na yu leen daan dikkal yoo xam moom mi moo ne ko fangal ci saa borom. Ay ñaqam mbugal yoo xam ni daara ji moo lay ci protéger ba Yàlla wàccee ko ci yéen.
Mais au contraire nag am na ñoo xamante ni, sëñ Mame Balla, doguma la, dañuy jàpp ne daal koñ bi daara ji dafa sonle.
Dëgg la.
Di saboter dongo yi, daanaka duñ leen sax teg ñuy nit. Di leen sibootu lu ne ñu leen di ba am kàddu gu ñaaw gu nekk ñu koy teg. Est-ce que ñooñu xam nañ dëgg-dëgg njariñu daara ci koñ bi?
Ñoom xamuñu dëgg-dëgg njariñu daara, dañoo réere message su daara, dañ ko réere. Loolu daa yaatu ci Sénégal, yaatu ci bu Tuubaa gi sax am na ñoo xam koñ yi daara yi daf leen di seene ci ñenn ñi. Bariwul na, waaye am na.
Am na.
Ngir ñàkk xam dëgg-dëgg rôle bi daara yi maam def ci doomu aadama ak ñi nga xam ñoo wër daara ji. Ñooñu dañuy am sécurité total lañ am boo xoolee ci daara ji. Alxuraan fu muy jibee rek, saa borom day wàccee foofu yërmandeem, di sori foofu mbugalam ak maanaam meram. Te ku ne xam na ni yonte wax na ni sama xeet la gaa yi daan def ñoo ngi koy def, ñoo ngi naan sàngara, ñoo ngi njaalo, waaye leen protéger mooy jëmmi téere Yàlla bi xale yi jàng. Tutfi'u xadaballah.
Macha Allah.
Day fer, day fay merum saa borom. Kon day mel ni kon loolu bu ñu ko xamoon kon danañ yàkkewle maam di gën a maanaam bëgg daara am seen koñ bi. Daara yu ñàkk koñ bi ñoom ñoo waroon jóg ñoom ñaan maanaam ci seen diggante. Pàkk defar ko woo si daara ne kay jàngale. Nga xamoon dëgg-dëgg li daara jëriñ sëñ Abdou Lahad ci maanaam askan wi wala
Macha Allah, xam naa ne dana am solo lool buñ ci doon gën a yaatal. Waaye nag mënuñoo ñàkk waxtaan nag ci li nga xam ne moo xew ci jamono ji.
Fan yee ñu gis ci 28 ci weeru novembre bi, président de la République woo ñoñ daara, woo daara, ndax ñoñ daara mooy sëriñ daara yi ak donga yi ca Ndakaaru, waxtaan ak ñoom. Est-ce que mën nañ ñëw ci forme bi bi mu wootee, ci koo xam ne 10 at ak lu topp toog nga ko ceeg nguur, daanaka woote woo, jékki ba at yu mujj yi ci sa ak ay nga door a woote? Am na ñu jàpp ne ñoom duñ ca dem ndax lii daal propagande, maanaam récupération politique lañ ko tuddee. Est-ce que yow noonu nga déggee wala neneen nga déggee?
Waaw, sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Ndaje moomu coow yi bari na ci, waaye chaklu bi muy forme bi, soo nekkee gëstukat di xool démb bi alxuraan ak état Sénégal ni muy daan doxee ak ñoom, ngay gëstu di liir liñ ci bind, ba ñi nga xam ne ñoo gën a ay ci wàllu wala boog mu fattisoon yi, inspecteurs yi, wax nañ ñoom 2000 lañ commencé bind ci tabla yi ñuy jàngale ci école comme yi ngeen di jàngale yéen. Bismillahi rahmaani rahim.
Ci atum 2000.
2000, waaw, wala du ko sori, 99 ba 2000. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci jàpp.
Nga xam ne bu njëkkoon ay alifun baawun xeet yooyu.
Kenn ñëwewu ko.
Arab daal lañ daan jàngale.
Loolu moo tax ñoom ñemewuñu woon a dalal kenn kuy nit daara ci dajeeg moom ci wax ci di wax ci lu jëm ci wàllu daara. Kon saklu boobu boo xoolee, saklu boobu boo xoolee ci côté boobu noonu, saklu bi.
Ci forme bi.
Forme bi. Day nekk lu am solo. Saal boo xam ne maanaam ña fa nekk ñépp, saal boo xam ne dañuy wax ni moo gën a rëy ci Sénégal, wala boo kii ñuy defee ñoom waxtaan ñoom. Ci seen barab yi ñuy waxtaanee ñoom. Nga dajale fa ñoo xam ne ay sëñ daara lañ. Jëmmi ay donga daara rek nekk fa. Donga ñu ànd seen donga daara ñëw toog. Alxuraan jëf fa. Te Sénégal ku ne xam na ni maanaam dañuy bàyyi xel seeni jëf. Li ñuy liggéey ñoom wala boog seeni acte yi ñuy def ñoom président yi dañ mën bépp koy bàyyi xel di ko seetaan. Ñuy tey jii Sénégal kat réew la moo xam ni ndam alxuraan yàgg dafee am. Jamono ji ñu ko defee sax maanaam ki jël maanaam champion ci wàllu maanaam jëmmi alxuraan fa la bàyyi ko, jigéen la.
Soxna Ndate
Tey jii dëkk ba Sénégal gépp tey jii da ngeen ne lañu am bis boo xam ni dongo daara yaag seen daara ñoo fees fii nga xam ne mus fa feesee nii. Loolu ndam alxuraan la.
Musta accueillir itam nit ñu mel noonu.
Loolu waaw, musta accueillir ñu demee noonu. Boobaa da nga xam ne kon boobaa ci saklu bi ndamul alxuraan la. Ak lu ci mën a xew ci biir moom alxuraan foofu moom gën na faa siggiwaat, doonte moom siggi na. Xam nañ ni kon ndeke te yoo alxuraan mooy lépp.
Ak rek woote bi nga xam ne woote na ko ngir sargal sëñ
ak ki nga xam ne jigéen la boole ci. Jël ndam loo xam ne maam moo adduna bépp ko doon seq. Jël ko bàyyi ko Touba, Touba nekk biir Sénégal.
Léegi ñu ñëw ci ijraat yi, muy mesure yi nga xamante ni président jël na ko fa. Ginnaaw bi mu dégloo sëñ daara yi ci gox yu wuute, kenn ku nekk ñëw gaaral li nga xam ne mooy say jafe-jafe. Muy jafe-jafe daara. Lu ci nekk nag président am na tontu lu mu ci tontu. Nan nga gisee gaaral yi ñu gaaral jafe-jafe yi, waaye tontu yi nga xam ne itam président teg na ko ci seen loxo?
Waaw, ijraat yooyu, même mesures yooyu noonu. Xam nga daara daa nekk loo xam ni seeb laat ñun ñëpp ci lañ nekk, ëpp nañ, nekk nañ lu ëpp 20 wala 30 at daanaka. Da dul mbirum personnel. Du mbirum maanaam kenn. Problème yi posé ci daara yépp dañ ko bàyyeeg kenn ku koy doxal. Moo tax ijraat yooyu mu jël. Yenn yi nga xam ne lu mel ni 66 daara. Ñoo xam nañ leen ñoom, ñu tabaxal leen ko, yi nekk non public, non privé. Yi nekk maanaam public. Maa juum, yi nekk maanaam privé, non public, yi nekk privé. 33 yi nga xam ne ñoom ñi ko am, man xam naa ci ñenn. Xam ne léegi maanaam def nañ ca mbooloo moo xam ne amaat espace mën a jàngale njàngale moo xam kenn du leen wax ne def leen nangam, kenn du leen wax bàyyi leen nangam. Te dongo ye maanaam yelwaaniwuñ, te ñoo ngi leen di jàppale maanaam ci dund, ñuy xale yi di demuñu fenn. Ku xam ñooña ak résultats yi génnee, nga xam ne maanaam jëmmi côté boobu moom baax na moom. Côté boobu ci tabax gi mu tabaxal ñooñu noonu. Ñooñu moom seen daara yooyu fi ñu doon tey jii ñoo ak suñu daara yi ñooy am ci wàllu kilifteef. Amul kenn ku leen di teg benn maanaam pression.
Maanaam sëñ daara daal ñoom ñoo yor seeni daara daal.
Te jëmuñ ci waaye Weeru dee wàllu ravitaillement ñoo leen koy jox.
waaye teewul loxol état ma nga ca.
Loolu day mel ni seen
Loolu lan moo koy waral ci ñu tànn ñenn ñi, ñi ci des?
Loolu day mel ni am na kayit yu ñuy laaj yoo xam ne bi ma ko laajee seen daara ba sax jamono ju bare bare ñu dem di wuti kayit yi. Kayit yooyu ñuy laajte la ñu bëri amul.
Maanaam reconnaissance bii fi ne yow mi kat am nga kafaa, am nga compétence pour mën a jàngale, ñu xool nattu la. Loolu it daanaka ñi ko nangu daa bëriwul.
Est-ce que itam loolu mënuñ ko woon a généraliser rek? Ñu ne daara yëpp nañ fexe wuti kayit wii. Ñu am ko ngir ñu mën a am ci lii.
Loolu laaj naa ko benn, waaye mu ne ma waxoon nañ ko. Waaye day mel ni ñu mel ni man dañoo koo yaakaaroon ne bi ñu ko defeet État du demee, du ko du.
du demee nii. Mais est-ce que wax ji itam publiquement lañ ko wax wala dañ ko?
Ah, waaye comme demee ni ay mufattis, ay inspecteurs yoo xam ne gëm nañ Yàlla te ay taalibe bi lañ, ñaare ba jiite njàngale mi sonn loolu, nekk doomi daara, ñu bari yor daara, ñu bari yor seen doomi jàng Alxuraan. Ñoom bu ñu nee leen wax nañ ko nii, dañuy gëm li ñuy wax rek boobaa. Comme ñoom lañ ko joxoon te mel ni Mbàkke ba dem Mbàkke Mouhamadou Ngom, sëñ Gilim, sëñ Amidou Mbàkke, ñoom Cheikh Mbàkke ñaa ñoom ay ponk, ay kilifa lañ.
Macha Allah, ñooñu Ragal Yàlla.
Buñ ko waxee ragal ay obaat lañ. Nekk al mu taquun. Ñooñu maanaam buñ nee wax nañ ko, publier ko, ñu baree bari ngir sëñ daara yoo xam ne tey ñoo ëpp kafaa yow am ci. Comme si Amdi Joowum sëñ Abibu mi nga xam ni ku ne xam na taxawaayam, daaraam jamono ji li muy mokkale ki nga xamul ñaata la.
Macha Allah.
Ko day mel ni kon loolu moom bu yaatoon tey jii, état misiré mu jëfandikoo ko ci ba ñëpp am kayit, ñëpp am ko. Bu baax daa du am problème maanaam bokkatu, du am problème espace boo xam ni du arrange donga beeg environnement bi muy jàngale.
Est-ce que itam ñàkk a wóolu niti tubaab yi, loolu itam du ci mën a feeñ yenn saa yi? Parce que tam ndaje mi itam li tax ñu bëri wuyu ji wuñ mooy jàpp ne dañuy nax rek fañ doon jaar ak ñun.
Ah, dëgg la. Waaye soo xoolee daara paquet bi 500 daara, 500 daara yoo xam ne ñëpp ñoo ngi ci bénéfice, ñoo xam ne ñen ñaa ngi biir Touba, ñen ñaa ngi Mbàkke, nga xam ne ñoom ñii tey ñoo xam seen ndongo danaan yelwaan te léegi yelwaanatuñ, te ñi xam nañ ñu baree baree bari ñoom ñoo ngi ci maanaam bonne condition jamono ji, seen dongo yaa ngay jàng te ñoo ngi def ay tari ay conférence, xale yi mokkal di tari alxuraan, di tari kaamil ba mu jeex, di def ni ñëpp yi def. Wala dama yaakaar ne maanaam nag bu ko wutoo, bu ko woon a wóor, en tant que man naa personnellement la, bu ko woon a wóor, ñooñu kon duñ ci am seen résultat yooyu noonu. Te 500 daara la, du caaxaan.
Macha Allah, loolu du caaxaan.
Ak maanaam 63 yooyu, 66 yooyu nga xam ni 33 yi moom ñoom ñi leen yor ay kilifa lañ ñoom, te dongo yaa ngay mokkal te kenn leen benn condition.
Macha Allah.
Kon day mel ni maanaam forme bi ak ijraat yooyu moom bu continuer nii yi doxee ci 600 yi, te loolu dafa yàgg.
Mais nag ijraat yi dana xaw a jafe ndax charte bi mooy faaw ñu organiser daara.
Wér na.
Loolu itam yaakaar naa ne liggéey la
Xam nga daara nag moom sëñ Abdou Lahat, sëñ Mamoor, sëñ Abibu, sëñ Mamoor, sëñ Fall, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Ba sëñ Xabaan ba ci Tubaa sa kanam. Don yi def ci daara yi, bi ñu wëree di xool daara yi Tubaa yi rek, waxuma la ay yeneen sonne, waaye Tubaa rek. Am daara yoo xam bi ñu fa àggee dañoo téye seen loxo ñoom. Xam ne kii ma amul capacité, amul kafaa pour jàngale, du sëñ daara. Comme wax léegi maam jëmmi organisé wu nosaat jox maam ñi yor wàllum njàngale arab mi, te mooy ñu yor alxuraan benn la rek boo xool, ndax ñoom ñëpp ay nit daara lañ.
Ay nit daara lañ.
Seggaat daara ba xam ñi war a jàng ak ñi warut a jàng, loolu c'est normal. Si sa daa waxoon ni 100 yoo gis man alxuraan, 10 mën a jàngale, 10 yoo ci gis kenn ko ca man, fekk kenn ko ca nangu bokk.
Kenn ko ca nangu.
100 nag moom bu fekkee 10 ko ci man, 10 ye kenn ko ca nangu. Kon ñooñu bu leen organisé wul, jëm leen a segg, jëm leen a càmbar, bari na ñu ne ci biir ñoo xam duñ jàngale.
Dama Yàlla baal na, dafa bëri ñoo xam ne ñi ngi samp daara mel ni man, dem ba amatuñ fuñ jëm, ñu dellusiwaat dajale ay xale di leen jàngal, tuddoo sëriñ daara, te fekk ne li war dëgg-dëgg, xam naa ne waroon nañ cee ñëw sax, mooy melokaan yi sëriñ daara. Mu bokk ci am compétence, waaye am xamaasa ak bëgg itam ci li nga xamante ni moom ngay def. Xam naa ne sëñ Mame Balla, laaj bu mujj bi rek, ndax ñu ngi ñuy signalé ne jeex na. Nan nga gisee avenir u daara ci réew mi?
Avenir daara moom, sëñ Abdou Lahat, day gën a neex rek incha Allah.
Alhamdulilah.
Ndax ñëpp xam nañ ni ba daje bi am fi la saklu bin ak maanaam fond bi amoon dara ndaje mi am. Yëg njiitul réew yëg na ni daaraay avenir am day Day avancé bu baax.
Mu ngi avancé. Day Progressé.
Te xam ne ñi am alal ñëpp daara lañ jëm léegi. Ñi am xel ñëpp bàyyi xel yi adduna, alaaxira ak adduna ñëpp fi ndool. Même waa adduna sax léegi daara lañ gën a bàyyi xel ci li ñuy jàng.
Ndax li tax loolu li may dëggalee loolu rek mooy ñu bëri ñu daawul investir léegi ñu ngi investir ci alxuraan.
Wér na, wér.
Ñu ngi taxawal ay këri alxuraan, étage alxuraan, immeuble yoo xam ne yu taaru la, rien que ngir alxuraan rek. Loolu dafay wan ne kon avancement
Kon avenir daara moom, sëñ Abdou Lahat, fa mu jëm moom nit ñi sax dañoo teel ko gàttanu, xam ni moom maanaam bëri gu mu nekk ci batta la boo xam ni puus mu dem, puus mu dem, moo waral ñëpp jéem a teg seen loxo ci daara fi ndool.
Macha Allah.
Moo tax fi ndool daanaka même ñiy jàngale tubaab fi ndool, man am naa ci ñoo xam ni man naa xam naa leen baax, waaye ñeneen seen doom fi ndoolu daara lañ koy dugal bañ fendi ba mokkal, ñu door ko dugal ci école ba. Xam nañ moom mbir mi daara la mooy mujjee fi.
Macha
Te xam nañ ñi ci nekk salikaat jàng nañ, xam nañ tubaab bi, xam nañ adduna bi, rawee leen maam ji mi alxuraan ji ñu mokkal.
Te ñi ñuy tuddee sax ay intellectuel, ñu ci ëpp ci ñoom tey boo demee seeni doom ña nga ca daara ja.
Ci lu wér, ci lu wér. Kon loolu day mel ni te am na koo xam ne dama tudd turam, waaye moom fi doo wax na ma ni Kilifa yooyu toogoon foofu noonu keroog ci jotaay ba. Moom saa yu ngoon jotee, ñi ci gën a, am na ko ci gën a kawe koo xam ne gannaaw kilifa ga muy gën a kawe, président bi. Moo ko jàng alxuraan moom sa guddi.
Macha Allah.
Kon ñoo xam nañ ñoom ndekete xam nañ moom jëmmi téere bi moom jàpp mu dem, jàpp mu dem, moo tax ñëpp jàpp doy kon mooy avenir boo xam ne kon xam nañ ni day gën a baax, day gën a rafet, incha Allah.
Macha Allah, am nañu mbégte lool. Mbokk yi, xam naa ne waxtu bi moo ñu dab. Sëñ Mame Balla, dañu lay jox nga kàddu, nga tàggoo ci kàddu yi gàtt rek, su ko defee ñu yëkkati jotaay
bi. Sëñ Blaat, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, siyaare mboolem ñiy bàyyi xel Rafah TV, muy jotlukaayu xibaar bu am solo boo xam ni ba daa ñëw ne Yàlla ne ko na nga def ma nekk bisra kulli raay.
Macha Allah.
Ma nekk mbégteem koo xam day gis, kon image am na solo.
Alhamdulilah.
Waaye gis nañu maanaam képp ku Yàlla may bët te ngay xool, te ngay xool di am, di xool aynu rida, di xool ci bëtub maanaam bañ a saboote, xam nga ni jëmmi Rafah TV yokkaat na bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ci diine ji lu baree bari.
Macha Allah.
Son bi nekk muy Ñu bari gën nañoo xamaat maanaam dëkk bari na ñoo xam sax ñoo ngi dawaat di def ay créer ay chaîne te alfadlu mutaqaddim yéen leen ko Yàlla def.
lépp Tuuba. Yéen la nag. Alhamdulilah.
Bari na kilifa yoo xam ne daw ñu seetaan yi, waaye yéen bi ngeen ñëwee, tax na ñëpp gën ubbeekuwaat, amaat fierté di xool waxukaay yi demee nii.
Macha Allah.
Yal Yàlla dëgëral leen.
Macha Allah.
Ngeen nekk ay ndaw yoo xam wax dëgg Yàlla ñëpp leen bàyyi xel.
Macha Allah.
Yàlla dëgëral leen baax a baax, àggale seen yéene.
Jërëjëf.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Barakallah. Jërëjëf Sëriñ Mame Balla Gueye Daaru Salaam, di sëñ daara, di ko xam ne gëstukat la, yitteem yëpp mu jëmale ko ci xam-xam. Am nañ mbégte mu rëy rëy ci déglu ak yow waxtaay, bokk ak yow waxtaan bu am solo wi nga xam ne yaakaar naa ne ku xam li ngay wax nga te maîtriser ko, ndax mooy say yitte. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ñëw gi, di la sant itam bu baax a baax ci partagé wu ak yow li nga xam ne mooy sa xam-xam. Mbokk yi, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay, incha Allahu taala, ak ci yeneen thème. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.